Dimanche 22 mai 2022, fii si arène nationale, si diggante Mamor doomu Fass ak Siteu bu Saloum. Siteu bu Saloum sànni na benn crochet long, mais dara da amul. Sànni na crochet long, Mamor riposté na. Ah, ñu ngi bagaar bagaaru kaw, jàppante nañu. Oh, Mamor daan na Siteu bu Saloum. Mamor fiir na Siteu bu Saloum. Mamor fiir na Siteu bu Saloum. Mamor fiir na Siteu bu Saloum. Mamor a ngi fecc, Mamor a ngi fecc. Ah, Mamor a ngi fecc, Mamor a ngi fecc, Mamor a ngi fecc. Oh, Siteu bu Saloum wéet na. Oh, Siteu bu Saloum wéet na. Oh, Siteu bu Saloum wéet na. Mamor da ko fiir, dañu xeex ci kaw. Mamor dëggalul xeex bi, dem fiir ko, daan ko ci moins de une minute.